Bu ñu waxee ngay jaay affaire daraja ak di yëkkati sa bopp, Sëñ Tuubaa ne na nga xam ne ku réer nga, koy sànke nga. Fa kullu man daya ilman bi sunan wa bi faraidin wa yartajil minan fa huwa zu dalali wal idlaali jazaauhu intiqaami zil jalaali. Kon loolu dafa leer. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa ne da ngaa sànk xam-xam, yittewoo xam-xam, bëggoo xam-xam, rawatina xam-xam ba nga xam da lay jàngal say sunna képp, da lay jàngal say farata, yooyu sa yu nekku ci xam-xam boobu, ba pare nga yor soo làmmeñ di wax, ba pare bu ñu waxee ngay yaakaar ay xéewal, di yaakaar ne yow kat yow ku am tawféex nga. Sëñ Tuubaa nee na yow de fa huwa zu dalaali wal idlaali, boromuk réer nga, boromuk sànku nga, boromuk sànke nga. Te nag jazaauhu intiqaami zil jalaali, sak fay mooy sànjaam Yàlla, merum Yàlla, mbugalum Yàlla. Yàlla ñu suñu borom subhaanahu wa taala musal. Kon loolu dafa bokk ci li nga xamante ne nii Sëñ Tuubaa dañ cee teel a yee, dañ cee teel a yee. Kon Sëñ Tuubaa moom, ki naan Sëñ Tuubaa Yàlla la, moom dafa weddi waxi Sëñ Tuubaa. Naka lañ fi mën a bàyyee li Sëñ Tuubaa wax ba pare di jàpp say wax? Ba waxee nga naan Sëñ Bay Jaxate moom moo ne woon Sëñ Tuubaa Yàlla la. Sëñ Bay Jaxate li mu wax bari na, te Sëñ Bay Jaxate da doon way. Sëñ Bay Jaxate da daa way, way la daan def. Te Sëñ Bay Jaxate da ngay fekk ci ay wayam ba tàyyi muy kennal Yàlla, di wéetal Yàlla. Xanaa kon bayit boobu rek la ci. Sëñ Bay Jaxate da ngay fekk Sëñ Tuubaa sax mu def ko sëriñ, defu ko Yàlla. Am na ci bayit boo xam dafa ne alhamdulillahi ndéem am nañ sëriñ bu nu doy. Gis nga, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Kon Yàlla la sant, Yàlla mi nga xam ne moo ko defal ab sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ boo xam ne daf koo doy. Kon yow lu tax nga jël la la neex rek, sëñ bi bëgg fee bàyyi yu baree bari? Loolu nag moom du àtte. Sëñ Tuubaa Seexul Xadim tamit dafa wéetal borom bi Yàlla. Moo tax noonu ci boppam danoo war a góorgóorlu bu baax a baax jàngal nit ñi Sëñ Tuubaa. Noonu taalibe yi nga xam ne, wala boog yéen taalibe yi nga xam ne au moins xam ngeen dara ci njàngalim sëriñ bi, am ngeen xam-xam, yéen da ngeen a war a taxaw leeral di leeral. Képp ku jóg sosal Sëñ Tuubaa nag su dut noonu, da nga war a liggéeylee sëriñ bi mooy nga jóg leeral, jubbante, xam ne Sëñ Tuubaa kat ku wéetal Yàlla la. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax daal ne ci wéetal gi Yàlla, dafa wax ne man day awma ku dut Yàlla. Ñu ne ko kañ? Mu ne waxtu wa nga xamante ne nii day, dégg nga maam, suuf féete na ma kaw, ñu dugal ma ci biir suuf si. Waxtu wa nga xamante ne nii tamit ñaari malaaka yi dikkal na ma, muy Munkar ak Nakiir, nee na foofu awma ku ma fa wéetale ku dut Yàlla. Naka la Yàlla ñu, naka lañ mën a gasee kon Yàlla ba mu xóot di ko suul? Muy wax wax ji Sëñ Tuubaa moo ko wax ci xasida xaalu safihun. Ñaari xaalu la, muy xaalul yarkan ak xaalu safihun. Mu ne maa lii si wallahi ismallaxtu gayyabani wa jaanil malakaani dahra min wasari. Aw ma ku dut Yàlla waxtu wa nga xamante ne nii muure nañ ma suuf ba suuf féete ma kaw, ñaari malaaka yi dikkal ma, nee na foofu aw ma kenn ko ma fu ma woon a wéttali ku dul Yàlla. Sëñ bi xoolal wax ji, waxu tawxiid ji ak niveau tawxiid bu kaw bi Sëñ Tuubaa di wax, nga ne ko déedéet nag, sa wax ji moom wérut, moom yow yaa Yàlla. Sëñ Tuubaa daal di waxam ne maa lii gadan xiina azrailu yaqbidu nii ruuxi nasirun siwa mawlaaya fil usri. Nee na daal waxtu nga xamante ni dem nañ ba azrailu wala gàbb sama ruugi, jël sama ruu, ma war a faatu, nee na waxtu woowu noonu day awma kenn koo xam ne mën na maa dimbali foofu ko dul suñu borom subhaanahu wa taala ci jamono yépp nag. Sëñ bi lii dafa leer, lii waxum Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim la. Maa li gadan yawma xasril xalqi kullihimu rabbun latifun siwa mawlaaya dil bashari. Nee na bu ñu demee ba bis penc, bis ba nga xam ne ca la Yàlla di pank jaam ñi yëpp, nee na foofu awma fa benn borom boo xamante ne nii borom bu mën a ñeewante la ab jaam kul suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom bindeef yëpp. Gis nga, kon lii dafa leer naññ, lii dafa leer. Kon nañuy waxal Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim lu mu wax, loolu dafa am solo. Te loolu da nga ciy fekk Jóob Maraaxib sànq ci ay bayitam, mu jukki ci ay dog-dogaan yu baree bare yoo xam ne da ngay gis ne Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim moom ku wéetaloon boromam subhaanahu wa taala la, Yàlla képp rek moo ko ñoroon. Bokk na ci rek boo demee ci xasida gi nga xam ne moo di Mawaahibul Quddus, ma nga tàmbalee ca bayit di daan ne qaala al mbakiyu Ahmad Ibnu Balla murtajiyan lutfal karimi jalla xamdan liman bi qiddamin qadin farat walam yalit wala lahu kufuwan ahad. Moom Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim mi nga xamante nii moom nee na moom mooy doomi Balla. Kon boobu saxal na ci ne moom daa am ay wayjur. Waaw, kon moom saxal na foofu ne moom doomu aadama la, mbindeefum Yàlla la, ndax mbindeef mooy am ay moom mooy am ndey ak baay ak doom. Nee na moom moomu nga xamante ni nag day yaakaar ñeewantelu Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd mi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji. Nee na nag ak sant daal ñenn Yàlla mi nga xam ne dafa wéetoo ci jiitu fi, nekk fi ba dara du dara. Yàlla mi nga xam ne nag walam yelit wala lahu kufuwan ahad, Yàlla mi nga xam ne jurut, juree fu ko, te amul benn màppandoo, amul kenn koo xam ne nawleem la. Kon nag soo fi bàyyee Yàlla nga jël beneen mbindeefu Yàlla kat, nga ne ko yow Yàlla nga, kon yaa ngi nawlante ak keneen ak Yàlla, te yow foofee nga nekk ak fa Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim nekk kon dafa wute. Moo tax mu ne alxaaliqil xalqa bil ixtiyaari bi gayri xaajatin wala tiraari. Yàlla mooy aji bind ji mbindeef yépp ci lu dul ak coobarew nag. Waaw, daa bind ñëpp ñëpp rek ci lu ko soob képp rek. Waaw, defu ko ngir kat di ci boppam da cee am avantage wala daa am lu tax. Moo tax mu ne bi xayri xaajatin, lim bind mbindeefi nag amu ci benn aajo de, nekku ne da leen a bind ngir da leen di aajo woo, déedéet, wala tiroorin du ci àgg ni tam ak loru. Kon lii dafa leer nañ. Ala kulli xaal ñu ngi bég bu baax a baax Ci jotaay bi boobu ba tey yàgg nañ fi, waaye ñu ngi koy teewlu ndax solo si bari na lool. Ndax nun nii lañ jàppee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dañ koy liggéeyal teg ko ci xam-xam, teg ko ci xel mu sell. Taalibe yooyu la Sëñ Tuubaa Seexul Xadim bëgg. Te itam Sëñ Tuubaa Seexul Xadim, nun bu ñu nekkee ci lancé bi, bu ëllëgee danañ bokk ca ña nga xam ne bu ëllëgee dana doon ci ay taalibeem ya nga xam ne bu leen gisee bis penc kat xolam dana sedd lool. Kon sëriñ bi nii dañ koy liggéey, dañ koy liggéey ci xam-xam, ndax Sëñ Tuubaa moom mooy tawxiid. Sëñ Tuubaa moom mooy tawxiid, ndax bu fekkee da ngay jaay tawxiid rek, boo ñëwee sëñ bi mu jàngal la tawxiid ba sëñ bi téere bii di Mawaahibul Xudus rek, niveau tawxiid ba dafa yéeme. Mbokk yi xam nañ ko, ñoom lisaanu xaal Jóob maraaxib tasawuf xaamit gaa yéen ñëpp xam nañ la fa ne. Kon loolu incha allahu rabbi ñi ngi jaajëf bu baax a baax ci jotaay bi. Noo ngi tuub nag, ñun suñu àll bi dafa soriwut, dañoo waroon di nekk ci suuf rek tappale, waaye Yàlla sa borom Yàlla fay leen yiw.
Sëñ Saliou, léegi da nga jëlal bayit bi sëñ bi doon wax: hëbli abi wa hëbli ummi sarmada magfiratan wa rahmatan bi ahmada, ak fi muy waxaan nan yaa man xabaani bil muna fal taafu an abi wa ummi billazi taqdimu an. Ba tey Yàlla mooy wax de, di wax naan sama baay, di wax sama yaay, ndax kii lii wax Yàlla.
Lii kay dafa yéeme Jóob, loolu dafa garaaw Jóob kay. Li ci gën a yéeme rek mooy comme ñun li xës di nga xam ne moom bokk na ci li gën a siiw rek, sindiidi. Sindiidi rek dafa yéeme. Xoolal lam ñaan foofu noonu ca sindiidi, di ñaan suñu borom Yàlla mu sàmmal ko ruugi, mu sàmmal ko ruugi waxtu wa nga xamante mu sàmmal ko yaram wi. Waaw, nu mu ko waxee sax ci sindiidi, wax fasliyal jisma xaysu ruuxu faaraqani fel qabri la tubliyan hu dëhra Yàllaahu. Naka la Yàlla mën a ñaanalee loolu boppam? Wax fasliyal jisma, yow suñu borom Yàlla, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma yaram wi, xaysu ruuxu faaraqani, nga sàmmal ma sama yaram waxtu wa nga xam ne ruugi dana tàggalikoog moom, fel qabri la tubliyan hu dëhra Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan diirub jamono li may nekk ci biir bàmmeel yëpp, Yàlla boo ràppal sama yaram, yow borom bi Yàlla. Naka la Yàlla mën a ñaane loolu? Kon loolu dafa leer Jóob. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla taxaw la te sàmm la, barki Cheikhul Khadim.
Jaajëf, jaajëf, xam-xam bi leer na, macha Allah.
Maanaam sëñ Diop, sëñ Diop, sëñ Diop, sëñ Diop, sëñ Diop Maraxi, xam nga.
Kii Pamar, du ngeen may kii sëñ Abdou Khadre, moom moo war a ñëw de, bu ko defee mu kii.
Waaw, bismillah, bismillah, na ñëw.
bu paree Bu paree ngeen ñëw.
May tub, may tub, bismillah, na ñëw.
Voilà, am na solo, am na solo. Sëñ Abdou Khadre, ñu ngi ziare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Wax dëgg Yàlla, boroom xam-xam yi fi teew yëpp. Waaw.
Am na solo.
Ñun de moom mbir mi dañ xanaa duñ si mën a sànni dara, parce que kontaanoon nañ ci ko, meroon nañ si, waaye dañoo mujj kontaan ndax dañ si am ak jàngat daal, ndax semaine bi yëpp wahabi yi di taxaw di tuumaal naan murid yi dañuy wax ni sëñ bi Yàlla la, sëñ bi Yàlla la. Damay ragal ni nag li lépp si martaba sëñ bi la rek, mooy wane ni samay taalibe dama leen a jàngal tawxiid si ñu dëggal nag. Waaw, lii nag dañ si xam ne murid yi ndakate lu ñuy bëgg sëriñ bi yëpp ba gëmewuñu ko, Yàlla lañ gën a bëgg, Yàlla lañ gën a bëgg. Loolu sëñ Tuubaa def na ko si ñoom. Lii dafa sedd xol, dafa sedd xol, ndax instant bi Yàlla dafa atte boo xamante ne nii fi mu ne nii doo duggee murid yi tawxiid gi ñuy génn si téere sëñ bi. Yow mu nekkoon murid te teelu woo ko sax, yow mu nekkoon murid te sa jàng soriwul côté boobu sax, yow di nga xam ne sëñ bi moom léppam Yàlla kese la woon, léppam. Sooy jaay ragal Yàlla wala ngay jaay tawxiid, doo dikkee da ngay dëpp, doo dikkee si taalibe sëñ bi rek da ngay dëpp. Waxuma laa ngay àgg si sëñ bi nag, si sëñ bi ngay àgg si sëñ bi. Koo xamante ne du wax di delloo si boppam, du wax si delloo si boppam. Koo xamante ni du waxee Yàlla defal mu def, ndax loolu nag dafa sax si xadis, sax si ay xadis, nitu Yàlla du waxee Yàlla mu def, waaye ànd ak loolu du ko wax defal, da koy ñaan, da koy ñaan ngir lan? Fi mu teg Yàlla boroomam, fu mu ko teg, waaw, fu mu teg Yàlla boroomam. Léegi nag du lii passé moom, ku bëgg a dem safara rek si wahabi yi, ku bëgg ak ku la munti baal ak koo munti doon, ku bëgg a dem safara rek na nga tuumaalati murid yi ab bokkaale nga xool. Loolu moom amul ku la ko mën a jéggal, ku la ko mën a jéggal. Lii moom Yàlla leeral na mbir yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Wane na ni nag murid yi kenn gënu leen a gëm Yàlla, wane na ko. Kenn gënu leen koo bëgg it, kenn gënu leen koo bëgg it. Ndax si suba ba léegi, xoolal tey si suba Ibrahima Faat, dama ko Xalilur Rahman, dama ko mujj yërëm, parce que dana ma démb 2 heures du matin ba léegi gëmmuma bët, gëmmuma bët. Lu tax gëmmuma bët? Ngir saxal tawxiid gi fi Serigne Touba bàyyi, ngir saxal ko, ngir saxal gi mu fi bàyyi. Tey damaa jommi si ay ñoom Jóob ñoo xamante ni tiimuñu téere di génne lu nekk seen dënn di ko génne. Ànd ak loolu dañuy dem bani la ak ku munti doon, loo saxal ni diw mooy Yàlla dañ koy lànk, ak ku munti doon. Waaw, te man lu ma gën a neex si wax ji mooy wax ji lu muy bari bari, amul ku mën a génne benn xaaju ab yar, benn xaaju bayit boo xamante ne nii benn, waxuma la bayit bu mat de, Benn xaaju bayit bu Sëriñ Tuubaa di jël boppam di ko dendal ak Yàlla. Bal tey gis naa bayit boo xam ne musuma koo gis fu Sëriñ Tuubaa di wax ni ku xaw a jël ku mu munti doon ak lu mu munti doon dendaloo ko Yàlla, kooku ab fenkat, am fenkat. Laaj naa ko waaji ne ko ndax waxi Sëriñ Tuubaa bii gëm nga ko? Mu ne ma gëm naa ko. Ma ne ko kon ndax wax jee gëm nga ko? Mu ne gëm. Ma ne ko naa fekk nga ñaari wax, nit mënut a gëm ñaari wax, loolu mënul nekk. Dem na ba génn si yoonu murit sax, dem na ba génn si yoonu murit, ndax nee na Sëriñ Tuubaa day wax fii weddi fii. Loolu koo wax doo murit, ak koo munti doon doo waxee loolu si bayit Sëriñ Tuubaa yi doonatoo murit. Yow xanaa nga dem jokk ji waat, waaye dog nga si tarixa bi moom ak ku munti doon. Loolu ku ko wax bal sax doo mën naa ni dog nga si lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko wax ni ku ñàkkee kersa wëlli Yàlla nga déclaré guerre, te ku déclaré Yàlla guerre génn nga si lislaam, génn nga si lislaam. Kooku dafa war a demaat tuubaat, watuwaat, sanguwaat, dem si Sëriñ Muntaxa mu delloo ko si yoonu murit. Parce que ngir lan? Yaa ngi saxal ak kufru goo xamante ni dem nga ba commencé yow di weddi waxi sëñ bi, di ko weddi. Lii danger la, danger la boo xamante ne nii su la ko am na beneen bayit bu ma gisaat bu Cheikh Ibra Faati wax, bu Cheikh Ibra Faati wax, bu mu génn si téere bi xasida googu laa ilaaha illallah, mu ni sëriñ bi nee na nit koo xamante ni bëgg naa ñëw si man ngay saxal ay kufru ba mu wàññeeku du yombal xiyaame balaa ngay jéggi siraat, man maag Yàlla, Yàlla dinañu àtte, Yàlla duñu àtte, te Yàlla du leen àtte, du la àtteeg sëñ bi safara nga jëm, ndax Yàllaa xas a gërëm sëriñ bi, Yàllaa ko xas a gërëm, Yàllaa xas a gërëm sëriñ bi ba pare. Comme Yàlla xas naa gërëm sëriñ bi ba pare, yow taxawee di la àtteeg sëñ bi moom yow safara direct. Waaw, te man lu du ma jullee lu may ñaan mooy sëñ bi bari na yërmaande lool, waaye ëllëg bu mu leen jéggal wala du leen naree jéggal, na ma bàyyeeg ñoom ba ma pareeg ñoom incha allah. Ñu baal ma xaq, ma bàyyi borom xam-xam yi wax. Salaamaaleykum wa.
Nga ne loo leen di def bu ñu bàyyee.
Waaleykum salaam. Abdou Khadre amul de.
Non, man xam naa sëñ bi de.
Waaw.
Fi mu ne nii ñun ñooy mer nii, ñun ñoo siy mer, duñ ko fajul léegi, dañuy dem sëñ bi ràmmu leen léegi, lañ ko war a faj, lijjanti leen.
Xam nga maa ngi jégalu sëñ Nabi, maa ngi jégalu sànq si li ma jot a Li ma jot a wax.
Non. Non, am na solo, am na solo. Fu ne mun ngeen libre kay.
Maa ngi jégalu bu baax. Xam nga
amatul temps lu waay kii mun na wax.
Xam nga ku mel ne sëñ May Jaxate, man li ma jot a jàng ci moom yëpp ci wàllu li mu jàngale, maanaam ñaari parti la lay wax moom, maanaam moom da lay moytuloo àddina nga di la toppaloo Yàlla mbaa mu wax ci sëñ Tuubaa. Man li ma jàng ci sëñ Bay Jaxate yëpp loolu laa xam si moom. Ba tax tam moom sax am na yoo xamante ni daf ci jàngale Yàlla suñu borom, moo di jàngaleen boo xam ne comme sànq li ma ko waxee woon, comme fa may wax naan allahu akbaru, Yàlla màgg, moo mat a xam, moo am njëriñ tabe, moo tax xaaja yëpp faju. Sëñ bi kooku xam nga ni kooku jàng na tawxiid gu leer nañ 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 na midi, may na fépp, neexal fépp, may ku ne lëf day tëjji buntam di faj xaajoo ki la du tëju. Sëñ bi loolu luñ moo ko gën a leer ci tawxiid? Gëmul, xeful, nelawul, aayul, añaanul itam, mboolem nit ñi aajowoo biir ak biti, Yàlla na faju. Ñetti bayit mu tënkal la ci Yàlla suñu borom, yow nga war nga xam ko, xam gu leer nañ. Benn waaye jóge fee naan la ay dafa créé, dafa wax benn bayit boo xam te da ciy wax diw, yow diw, même bu amee sax man gëw ma ni foofu lay waxee, gëw ma ko. Maa ngi tuub bu baax, moo tax ma dagg sànq, dama énervé sax ba ni ma ko waree waxee sax waxewu ma ko, tellement que dañuy nekk di ngeen baal ma sax balaa may tuub bu baax.
No murid yi.
Yàlla cey Yàlla gaa yi man nag tay dama maa ngi
Kii miite leen, maa ngi sax dégg ngeen ko li muy wax.
Sëñ Seexuna, sëñ tu
Non, xam naa ko.
Sëñ Seexuna, yow yaay suñu sëriñ di sëñ Seexuna Maysa yéegal ñu taxaw yéegal ñu. Pourtant maak Maysa war nañu see mën a def débat bu xaw a neex tuuti de.
Xalilu Rahman si Fati muqaddima Mawaahibul Quddus, muqaddima bi doolu ko baaxee fi bu fekkee jege na la incha allah. Muqaddima bu Mawaahibul Quddus bu la jegee, wala bokk kii Faydul Ganiyil Mughni, ñaari téere yooyu de ku amoon seeni muqaddima dana am solo lool. Damaa yaakaar ne si Ibra Faat dafa génn, waaye daal ala kullin mbokk yi wax doy na sëkk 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 si bi mbooleem lu waaye mën a wax ak lépp loo xam ne waaye mën na kaa gëm lu wuuteeg li ñuy wax ci ay caaxaan kese nga nekk. Ndax lii mooy dalil. Si Xaadim Njaay da koy faral di nettali Ubaydu Rabbihi Njaay baytu imaam al-Bushayri woo wax faddaawi ma lam yuqimu alayha bayinatun abnauha adiyaau. Sëñ Tuubaa mooy Yàlla kay.
Léegi indil fan la Sëriñ Tuubaa woote woo ak ne moom mooy Yàlla. Indi fan la ko Sëriñ Tuubaa woote woo. Waaw, Sëriñ Tuubaa li muy wax mooy abdullahi wa xadimu rasulihi, jaamub Yàlla, liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay woote woo. Waaw, naka doon tamit taalibe yi nga xam ne ñoo ko toppoon, loolu la leen jàngal. Benn taalibe boobu nga xam ne mooy Sëriñ Mbay Saar, moom lañu wax ne moom moo daan wax Sëriñ Tuubaa naan ko Yàlla. Waaye gis nga mu ko masaana wax ni Sëriñ Tuubaa di jëflanteeg moom. Loolu gaa yi dañuy nekk li xista bi dagg ko ca digg ba kay sawaay. Waaye nag dañ xam ne Sëriñ Tuubaa moom daliltu aabidan xadiman li rasul min aami ayshashin ila xaami rahil. Ñi nga xam ne ñoo naan Sëriñ Tuubaa Yàlla, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Sëriñ Tuubaa daana julli. Maa ngi koy wax léegi, daana julli, daan jaamu Yàlla, di woor. Léegi yow, Yàlla nan lay jaamoo Yàlla? Yàlla ju jaamu Yàlla mooy lan? Sëriñ Tuubaa wax nañ ne julli gi julli ci géej gi, li nga xam ne moo ko sookee, moo ko sabab, mooy tubaab bi daf kaa wax ne ko boo jullee ci gaal gi tooñ ñu, te boo julliwul tooñ sa borom. Ñaari mbir am na foofu. Bu fekkee Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla, moom moom gaal gi, wax dëgg Yàlla, moom tubaab yi seen jëm bopp. Kon julli sa alal loolu tooñ. Naka noonu tamit bu fekkee dañoo wax ne nu mu tudd, boo julliwul tooñ sa borom, moom mooy borom, moom maanaam moom kan mooy borom? Yàlla amul borom, sëñ bi, Yàlla amul borom. Waaw, naka noonu Sëriñ Tuubaa ci ay béréb yu bare bare bari, comme li Sëriñ Jóob Maraaxib doon wax léegi, boo demee ca Sindiidi ca mujjantal ga, ba muy ñaanal waajuram mu jigéen wa, soxna Jaariyatullahi Mariama radiyallahu anha, wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati, wa najji walidati, amina. Yàllaahu Yàlla, Yàlla nag ma musal, Yàlla na nga musal sama wayjur wu jigéen, wa najji walidati waxfir lana walaha wastur maa ibana. Kooku saxal na boppam ne moom dafa am wayjur wu jigéen. Te boo demee ci Mawaahibul Quddus moo ñu waxoon ne su Yàlla amul baay, amul yaay, amul doom. Lam yalid walam
Dafa def écran bu mag. Sama ñaari sëriñ yi laa bëggoon tooñ ci tuuti.
Comme ni ñu ko Yàlla waxee ci Alxuraan, Sëriñ Tuubaa noonu la ñu ko jàngale ci Mawaahibul Quddus, noonu lañu ko jàngale aussi ci Faydul Ghaniyil Mughni, noonu lañu ko jàngale ci mbooleem kutubu tawxiid yi nga xam ne moom la bind. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa wàcce ak ñun. Programme bi nga xam ne moom la ñuy jànge, boo nee bërit rek, téere bi ñu lay njëkk a jàngal mooy Tasawudu Sixaar. Njëlbeen ga la mu fay jàngale mooy ni ñuy wétale Yàlla. Imaanukum bi rabbikum tasdiqu fa innahu wujuduhu alxaqiqu, dem ba ca wa waaxidun maa in lahu min daani. Waaw, wa waaxidun maa in lahu min saani.
Kii na bi Bàyyil ma lii soo xëccee ma xëccaat affaire bi day maa ngi jégg.
Xam ne amul kenn ko xam fi daati wal wasfi wa bil fi'li maha tafarrada al fard allasi lii xamaa. Fi daati, Yàlla kenn la jëmmam, wal wasfi, Yàlla kenn la ci meloom, wa bil fi'li, Yàlla kenn la ci jëfam. Maanaam nuruwut ak kenn, amul shabih. Boo demee ca Faydul Ghani mu ne na allahu waxidun la shabiha lahu wala nadir, amul ku nuroog moom, amul ku dend ak moom. Suñu Tuubaa nag jàng nañ suñu téere ñu ne ku nuroo nag suñu Suhayb radiyallahu anhu la, wala radiyallahu anhu, ku ko nuru woon la. Waaw, ku ko nuru woon la. Léegi nag lan moo tax Sëriñ Tuubaa wax ñu nañu Yàlla amul ku nuroonteeg moom ci dara mbaa ci lenn? Naka noonu tamit mu wax ñu ne ñu ay jëfam moom Yàlla daf caa wéetoo li muy jëf, bind asamaan ak suuf, bind nit ñi, naka noonu lépp loo fi gis lu mu mën di doon, Yàlla moo ko amal. Wa xaaliqu kulli shay.
Waa daa tëj micro am noonu noonu de.
Xam naa suñ borom jegertaay bi laa bañ moo dérangement moo tax. Mais daal ala kullin li ci mbokk yi wax leer na naññ naññ naññ. Sëñ Tuubaa moom li mu jàngale mooy tawxiid ju wér kenn la jàngale. Te boo yii nga xam ne ñooy wax wax yooyu, wa ala rasihim Sëñ Seex Lo Touré al jiliidul akbar, comme moom nga xam ne moom naa ñaar ya jàngut, deful la ca ginnaaw jàng, waaye fexe na ba lijjanti benn mbooloo boo xam ne ñoo koy dëgëral ci ay waxam. Bu waxee ñu ne est-ce que tàccu, te même moom ci jëm boppam jàngut, ñi ko topp jànguñu. Xam nga Sëñ Tuubaa lii la ñu doon bañal, lii rek la ñu doon bañal. Moo tax mu bindal ñu téere yépp: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Gis nga mu ne yéen ndax yéen waxambaane, bu fekkee da ngeen ragal gàcca.
Bala ngeen def dara na ngeen jàng ba noppi. Te bu ngeen di jàng fa xaddimu aqaida sunniya, na ngeen dem xool xam-xami sunna yi, mooy pas-pasi sunna yi nga xam ne mooy wér, ngeen jiital ko. Pas-pas yi nga xam ne mujarradatin an firan miri, amul lenn loo xam ne ay dóor moo ci nekk wala ay werante, lu leer naññ la. Loolu Sëriñ Tuubaa njëkk a jàngal, loolu la ñu njëkk a dénk. Naka noonu mu bindal ñu ay téere yoo xam ne dafay jàngale loolu, waaye tarbiya ay mag yoo xam ne dañuy mën a roy ci ñoom. Maa ngi gis Sëriñ Jóob Maraaxib di ko wax léegi, maanaam lu nit bëgg-bëgg Sëriñ
Man maa amul réseau wala lisaanu xaal yow la.